Serigne Modou Bousso Dieng moom itam yëkkati na ay kaddu ginnaaw bi nga xam ne Pape Alé jëlagul sax fonction foofu la ci RTS. Am na ay tuuma yu mu yëkkati teg ko ci Pape Alé, ñu dem dellu si waat.
Je dis et répète, Pape Alé Niang sulaar la, mandikat la. Maa ko mujj wax loolu, Sénégal yëpp wax nañ ko. Maa ko mujj wax loolu. Je le répète encore, Ousmane Sonko daf ko sédd, daf ko jox sa part du gâteau par rapport ak insulte ak saaga yi mu doon def xalif généraux yi doon def ci biir seen entité boobu. Moom la Ousmane Sonko récompensé. Ma ni Ousmane Sonko, il a trahi son serment. Bu ñu nee serment, ça veut dire que mooy un contrat qui lie un leader avec son peuple. Tout contrat qui lie entre un peuple et son leader, c'est un serment. Xam nga ñoom benn arme la ñu am. Soo leen waxee lu objectif, comme man dama leen waxoon kii lii la wax, respecté wu ko, kii li la waxoon du dëgg. Xam nga lu ñuy def? Dañuy dem fay ay comédien ñooy génn: sëñ Modou Bousso Dieng day fen, kii day fen. Ñoom pour ñoom, même un prophète bu ñëwoon génne lu Ousmane Sonko wax te du dëgg, prophète bi mooy fen. Mais fen boobu ñu may ñuy wax sëñ Modou Bousso Dieng day fen, fen boobu ci seen bàyyi Ousmane Sonko bii la valable. Ousmane Sonko lii mu wax dëgg wala lu dëgg? Wax lu dëgg mooy fen. Ce n'est pas docteur sëñ Modou Bousso Dieng, mais c'est plutôt seen bàyyi bi fi digge woon naa def nangam, une fois arrivé, il a fait le contraire. Donc je pense pas Pape Alé Niang bi ngay wax intéressé wu. Ñaar rek laa ci def. Constater deux choses. Benn bi mooy Sonko li mu waxoon amul. Deuxièmement mooy kii ñu wax mënoon naa ko bañ a tudd, moo imam bi nga fi tudd léegi, kii ne imam la. Ñooyam seen wax ak seen position amul impact ci sama vie. Musuma leen tudd ci àdduna ba ma tudd comment def wax 33 ans d'expérience politique, je n'ai jamais cité le nom Pape Alé Niang parce que intéressé wu. Sauf si nag quand je constate ses positions contre les religieux. Diomaye Faye, religieux yi faluñu la, religieux yi faluñu la, kon amul intervention ci dara. Nga bàyyi xel loolu. Ça veut dire que haine boobu moo exprimer envers les religieux.
Balaa mi noonu Assane, kaddu yi la yëkkatiwaat wax Pape Alé daal, kaddu yoo xam ni naam Mbàkke Balla wala bokk sax Bousso Bali, xam naa bu yemoon ci sooy bu mu wax ko ni sax waroon na ko artu. Moo yëkkati kaddu yooyu nag teg ko ci Pape Alé. Xaw ma ndax am na ci preuve, amu ko ci daal, waaye lii la wax.
Waaw, am na solo. Sang bi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Moom day kilifa di wax, te yaakaar naa ne nit mësu koo dépassé ni ko da ngay fen. May nit mësu koo dépassé ni ko li ngay wax da ngay fen, da ngay fen. Nit mësu ko waaw, mësuma koo dégg.
Non, Déedéet.
Mooy nag nee na nit ñi yaa ngi naan ko da ngay fen.
Moom loolu la wax.
Li muy wax nii, waaw. Si élément bi déggoo ko.
Waaw, dégg naa, mais man musuma dégg laa nit wax.
Nit mësu ko wax, mais moom da ko installé si bopp nit ñi quoi. Dañ leen li may wax nii lépp waaw, moo ko kii boppam quoi. Moom moo ko yen boppam. Voilà. Léegi nag moom xam nga bu njëkk dafa amoon kuréel gu fi taxawoon di xeex Ousmane Sonko te defu leen dara.
Waaw. Waaw.
Léegi nag bi Ousmane Sonko bi ñuy def loolu, ñoom dañ ci am lu ñu ci daan dàq seen wërsëg. Mais bi Ousmane Sonko demee, dañ ne tekk di xaar. Léegi nag ginnaaw bi beneen kuréel gi judduwaat, muy Moustapha Diakhaté ak doomam ak moom mii di mbokk Moustapha Diakhaté, nga xam ne ñoom ñett ñii.
Moom ci la bokk.
Waaw.
Ok. Seen kuréel gi.
Waaw.
Waaw.
Moustapha Diakhaté, sëñ Modou Bousso Dieng ak Mohamed.
Waaw.
Léegi ñoom ñoo bëgg a taxaw, nee nañ daal solo si maanaam mbañeel gu nga xam ne dañ koy créer pour teg ko si société bi. Te Sénégal yi bëgguñu mbañeel fi mu toll nii.
Déedéet.
Maanaam dañu ñu war a ñëw wax si xam-xam ak nga fi mu toll nii, réew mi daa doon réew moo xam ne dañoo war a wax si xam-xam. Boo toogee nga ne ah, Yàlla kat lii la wax, Yàlla lii la wax, ndax moom bu fekkee jàng na alxuraan, li mu wax li lépp Yàlla da ko tere.
Waaw, dëgg la. Waaw.
Bu fekkee jàng na alxuraan, tey gis naa muy takk am maxtu, donte duma gis muy wax ay aaya. Xam naa ne nag gaa yi ñu bari maam seen image lañ jël ni image bi def ko image su sëriñ, image su kilifa, image su ku mokkal alxuraan. Te yaakaar naa ne liñ si jàng rek pour mën a julli lañ si xam, waaye kiiwuñu si lu bari, ndax buñ si maîtriser woon lu bari, am na kàddu yoo xam ne duñ ko di yëkkati.
Waaw.
Ndax am na
kàddu yi ñoo ko waroon yëkkati, mënuñu bu mu ci dalal.
Saa boo yëkkatee yenn kàddu war ko wax, da nga naan ah, alxuraan épinglé na ma fii de, nee na lii am ma droit wax ko te jàng naa ko. Arriéraat. Mais fii yaa ngi xuus di dem rek, alxuraan lam la sa wax xamoo ko.
Ah, yaa ngi xuus ci géej.
Yaa ngi xuus di dem, ndax li ngay wax alxuraan wax na la si dara waaye xamoo ko, sam njàng àggu fa. Kon nag doomi soxna yi, il faut que ñu jàngaat alxuraan ba bu ñuy wax li ñuy wax di alxuraan.
Maa ngi dégg mu naan Pape Alé da doon saaga kilifa diine yi. Même loolu itamit xam naa bu ko gaa yi amee. Man de Pape Alé bu saaga woon kilifa diine yi, maa njëkk dal ci kaw.
Ah, mooy li ma la wax rek.
Man de musuma koo gis de, man naa am nag man gisuma ko, mais man gisuma ko.
Mooy li ma la wax rek, nga kilifa boo demee di yëkkati, xam nga man mii léeg-léeg ma waxee dara, boo laajee borom xam-xam naa ne li nga wax alxuraan nañ koy wax si nang ak nu ma ko waxee nag, ak nu ma ko waxee rek, boo demee si alxuraan da nga ko fay fekk. Mais ñoom da ngay gis ko toog takk maxtu, sol grand bu rëy di wax, te li mu wax alxuraan da koy épinglé si kàddu yi, di ko épinglé ba muy jeexal. Alxuraan carton rouge ko.
Te bu ñëwee jàpp nañ ñoom xam nañ dara si alxuraan.
D'accord.
Waaye nag nañ ko ñaanal moom Pape Alé Niang, ay kilifa yi diine lañ di am ay màggal, ay kilifa yi diine lañ war a wax ci réew mi. Pape Alé Niang ñu dénk ko kàddu réew mi, war nañ ko mën a ñaanal, te bu ñu soxlaa kàddu wax ñu jox leen ñu wax, ndax télé bi ñoo ko moom, rajo ba ñoo ko moom. Waaw, kon daal wax dëgg Yàlla opposé wu gi daal teel na, nañ ñu wax ci xam-xam. Conseil gouvernement bi, buñ ne gouvernement bi buñ leen mën a dugal ci benn ministère ñu fay mos dara, ñu dugal leen. Buñ maslaa mën nañoo dugg fexe.
Assane, doo bàyyi baatu mos.
Mos dong nga tax ñuy gis nii. Amu fi kenn kuy génn.
Non mais mos mos googu nga fi jëlee, Assane.
Waaw, léegi nag dañu xamaguñ ba xam dana fi jóge du fi jóge, moo tax ñuy attaqué. Attaqué fi ne nii, fii nii fekkoon boo at bu doon gouvernement bi ba léegi woo nañ ko, mais gars yi dañoo dëgër bopp. Ñaata émission mi ngi def ay émission ba léegi kenn lijjantiwu ko. Lu dul nee na dañ naan ko da ngay fen.
Ah, loolu lañ koy wax.
Waaw, day wax bay bëgg a dee.
Ah non, nañ ko bàyyi di ko wax loolu.
Nee day wax bay bëgg a dee, kenn ni ko da ngay fen. Xam naa dañ koy woo téléphone. Xam nga nga toog def sa discours bu rëy, yaakaar ne yaa si nekk gone gu ndaw, ñu ne la da ngay fen.
Nañ ko bàyyi di wax loolu.
Loolu wax dëgg Yàlla nañ ko bàyyi wax ndax kilifa la.
Waaw, dëgg la, dëgg dëgg.
Même ak kilifa bu toogee di fen ba xam ne day fen it, yow mi nga xamante ni doo kilifa, da nga ko war a bàyyi ak ay fenam sa yoon waru seene.
Waaw, bu ko wax. Waaw, dëgg la, waaw.
Liñ mën ak moom mooy dem jox ko addi.
Maanaam mag daal kenn du ko waxal tuddale yooyoom.
Mag boo amee addiya ma jox ko ko, boo ko amul nga toog sëriñ.
Waaw.
Bu dee mag nga warmaal ko. Man de du ma ko wax da ngay fen. Ginnaaw nag moom nee na nit ñaa ngi naan ko da ngay fen. Ah, na ko lijjanteeg nit ñi, man de du ma ko wax. Te ku ma toogal nga ne sëñ Modou Bousso Dieng fenkat la, ma dal sa kaw.
Ah way.
Waaw. Ku ma toogal nga ne sëñ Modou Bousso Dieng lépp lu mu wax day fen, day dóor, dóor ko tu mart la, trian la, défiant la, nangam nangam, maa ngi sa kaw.
Waaw, ndax day liggéey.
Waaw. Li muy def nii am na droit di ko def.
Macha Allah. Dëgg la.
Waaye nag na ko gën a tënk si Alxuraan rek.
Macha Allah. Jërëjëf. Saa Wolof ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, nee na Touba nab ba moo tax pompe xaw faa jafe.
Am xaw Saa wolof day gis naa ko moom Mouhamed ñii lañ.
Voilà, nab ba moo tax. Aywa, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom Saa Wolof. Alaaji, noo gisee kàddu yi kilifa gi muy Bousso Modou Bousso Dieng?
Waaw. Waaw. Tout d'abord ñuy wax ni dégg nañ kàddu, xam nga Assane dafa wax sànq ci Alxuraan. Dama mës a déglu Serigne Cheikh, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Maxtu.
Amiin.
Mu wax benn waay boo xam ni dafa bindoon ci ñaawteef yi ci sàngara. Mu ne boo ko liiree li mu ciy wax da ngay tiit ndax bon gi nga xam ni sàngara bon na ko.
Waaw. Umul xabaayis lañ wax.
Mu ne boobu day wax ni sàngara di yàqee nit ak et cetera. Maanaam kooku du kii quoi, nekkut ci ay Alxuraan lay, maanaam day wax moom sàngara ni muy yàqee nit ak ni muy def nit.
Waaw.
Mu ne waaye li ko jaaxal mooy balaa muy mën a bind loolu moom du xam fu mu ne. Pour wax Assane ne ko léeg-léeg loolu ça n'a rien à voir ak xam. Mën nga xam mbir ba pare ne ci li la neex.
Ba pare sëgg ci. Waaw.
Loolu foofu loolu la Serigne Cheikh di jàngale.
Mën ngaa jàng ba xam ni lii Alxuraan da koy tere nga ñëw
Waaw, mën nga jàng ba xam ba noppi. Ñooñu sax pare sax mën nañ gën a dangereux.
ñu jàng ba xam.
Moom la Serigne Abdou, maam Abdou waxoon ni nañ moytu aay yi nga xam ni ñu ngi koy loolu. Xam nga bu ñu toogee tey jii sooy bu toogoon ak man lu ko neex mu convaincre ma. Parce que bu ma jaaree ci ngëm mën na wax dara rek xëcc benn aaya bu ko neex man manipuler ma.
Waaw, di tudd jaxase rek. Di jaxase rek.
Bu ko defee wàccu ma ndax sooy bu may aaya bi moo may wàcce parce que xaw ma lu aaya bi di wax te wax na aaya te jàpp naa ni jàng na. Léeg-léeg tamit aussi tamit pareen saay nit dina làqatu foofu. Li ëpp ci nit ñi Sénégal, li ëpp ci sénégalais yi am nañ mbégte ak kontante ci Pape Alé mi nga xam ni jox nañ ko RTS. Ousmane Sonko trahirul ñi ko voteel, trahirul ñi voteel Diomaye Faye. Ñi mu trahir mooy ñi nga xam ni voté luñ ko, Amadou Ba lañ voté loon wala ñeneen. Ñooñu ñoo ne trahir nañ leen. Ne leen bëgg a gëmloo nag tey askan wi nga xam ni ñi ngi toog di suivre, nga xam ne ñoom ñoo jógoon voté ji Ousmane Sonko, ñu ne leen yéen ñii Ousmane Sonko da leen a trahir. Bëgg nañ bu dee ñun la trahir.
Ok. Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Bu dee ñun la trahir bëgg nañ.
Si.
Mais ñoom kañ ñi nga xam ne kenn trahirul leen, ñoom waruñu am lu leen naqari. Léegi lu tax ñoom ñu am lu leen naqari?
Te teel a wax gi da, maanaam wax gi dafa teel lool.
Doo comprendre maanaam tey
Xam naa.
Kenn trahir la, kenn defu la dara.
maanaam yow kenn trahiru la
Waaw.
mais nga mer ne di wax ni trahir na la ba mer ci.
Waaw, looy mer.
Te yow kenn trahiru la. Maanaam dama jàpp ni ñi nga xam ne tey ñoom ñoo am légitimité ngir wax ñaawlu li Ousmane Sonko def wala li président Bassirou Diomaye Faye def, mooy ñi nga xam ni ñoo leen voteel. Ñooñu mën nañoo ñaawlu. Daal ne waxoo moon li bi ma lay voteel lii a tax.
Waaw, parce que da koo
Waaye ki nga xam ni moom biñ ko jaayee programme bi jëndu ko.
Waaw, kooku waru cee wax.
Kooku kañ kenn waru kenn trahir ko.
Si.
Parce que defe naa ni sëñ Modou Bousso Dieng moom Amadou Ba la àndaloon. Kon moom fi mu toll nii wax dëgg fa Yàlla dafa war a bàyyi ba ñi voté loon président Bassirou Diomaye Faye génn ne waxoo leen ñu woon lii, mais ñoom waruñu wax ni waxoo leen ñu woon parce que ñoom newuñu woon ci lii.
Wala mu xaar sax Wala mu xaar sax ba Lu jar critique ñëw sax.
Ñi ngi woon ca lee. Te ci lii te ñun ah ñoom Ca lee lañ nekkoon.
ñoom newoon sa lee te lee demut.
Waaw.
Waaw, ñoom amul problème.
Wala Alaaji mu xaar ba gis sax loo xam ne même bu ko critiqué waa penc yëpp dinañ wax ne ay la yéwén kat lii jaadu na.
Waaw, mais xam nga ñoom dañ ne dafa jaayoon askan wi ne candidature yi dañuy def kii Appel d'offre la ñuy def, kii la ñuy def, xool ku gën a loolu, comprendre kii la ñuy def, nu mu tuddati du Appel à candidature la ñuy def.
Waaye ñoom xanaa loolu rek moo leen ñor. Appel à candidature.
Loolu la wax ne moom lañ waxoon. Waaw, mais loolu ñi mu concerné mooy ñi jógoon dem voter ji leen. Te ñooñu amuñu problème. Dégg gu ma ci ku ñaxtu de.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Donc ñi mer nii ñoom ñoo doon wax ne waa ji bu leen ko voteel salafiste la.
Waaw.
Ñii bugguñu sëriñ si. Ñii soppuñu sëriñ si.
Waaw.
Léegi Yàlla dogal na waa ji falu na. Ah?
Waaw.
Defe naa ni li mu wax ci Pape Alé, Pape Alé daf ne benn sëriñ maanaam falu la. Loolu noonu la Pape Alé wax.
Waaw.
Dane Waaye na nga leen jox cër.
Waaye nag ni ko na nga leen jox cër. Waaw.
Defe naa ni Pape Alé bi mu waxee loolu it ba pare teg na ci ne na ngeen leen jox cër parce que ñëpp ñoo ko bokk, waaye na nga xam ni benn sëriñ falu la.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waaye nag terewut Sénégal gi ñun ñëpp ko bokk, na nga leen jox cër.
Waaw, wax na ko loolu.
Waa, dégg na conseil bi demut jox leen cër.
Ah kay.
Bi mu demee Touba lam fa def.
Def fa discours bu am solo.
ñëpp yéemu nañ, gisuñu benn président bu ko fa mës a def. Dem na Tivaouane. Yaa ngi dégg? Barki Dembo Ndiaye mi ngi fii ci jumaa ji.
Man nag fii mu dem Bii mu dem ni moo gën a daw sama yaram man.
Ah?
Bi mu wax fii.
Omar yéen fii.
Bi mu def fii Omarien bi.
Waaw. Ba léegi nga xam ni ñëpp léegi nangul nañ ko.
Moo gën a daw sama yaram.
Du dëgg. Waaye nag gis nga ñaari affaire a ngi nii yoo xam ni muy premier ministre Ousmane Sonko. Ay mbiram day ami coow. Waaw, coow yi, mais coow yi baax na parce que dañ ko doon coow ba tax gisuñu li war a ñëw.
Waaw.
Parce que bu ñu teeloon a gis li war a ñëw, loolu lañ doon galgal.
Ah, dañoo toppoon coow li rek.
Waaw, fi mu toll nii tamit dinañ toppaat di coow ba duñu gis li war a ñëw.
Ba gaa yi rëccaat leen.
Waaw, ndax dañuy jekki-jekki di gis dëkk bi dox, nit ñi di yéemu naan nu yëf yi demee nii, ñaan waa diggante bi lan moo xew ba affaire yi di demee nii, lii di demee naa. C'est parce que ñi ngi topp coow loo xam ni bañ ko xam nga maanaam yëf yi daf leen raw quoi. Maanaam bi Ousmane Sonko di wax programme am, Sénégalais yi di ko déglu, di ko dégg ba topp Pastef, ñoom ñi ngi woon ci ñii salafiste lañ. Maanaam nekkuñu woon ci ay onde quoi. Léegi nag moment bi ñuy voté ba fal ba noppi, léegi nag ñoom ñi ngi soog a xooli programme bi, naan lii nekkutoon ci programme bi, nii ñuy doxalee. Fekk gars yi boobu jamono jooju ñi ngi doxal.
Weesu.
Yaa ngi dégg, ñi ngi doxal leneen.
Ko teel a
Léegi yow da nga war a nekk observer, xool ñii li ñuy doxal baax na wala baaxut. Mais à chaque fois rek boo seetee dafa mel ni waa ji daf la raw ak dafa mel ni ngeen jëm Touba.
Waaw.
Waajaa nga Thiès, yow nga koy wax circulation ba nekk ca poste Thiaroye. Naan ko poste Thiaroye circulation ba fa nekk, te waajaa nga waaja ma nga Thiès. Yow nga nekk ci circulation bi naan circulation bi moom booy boo xam ne moom du ko jàll.
Kooku moom bokk leen onde moom.
Comprendre nga?
Ay.
Da ngay jékki-jékki ñu ne la waa ji dugg na Ngaabu, nga soog a ñëw Thiès.
Waaw, dëgg dëgg. Wax nga dëgg.
C'est que loolu mooy li nga xamante ni mooy li ci ne. Mais en tout cas li ëpp solo daal mooy ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo tabboon, ñoo tabb ñi fi ne, ñaxtooguñ.
Maanaam critique. Waaw, dëgg dëgg.
Waaw.
Te sax Alaaji ñëpp dañoo jël fonction koo xam ne falagul ñëppam. Fonction yëpp commencé guñ. Wax dëgg Yàlla critique teel na torop torop torop. Ku ci wax nag gars yi dañ lay détecté rek, mën naa am sax du am de, mais dañuy jàpp ni da ngaa bokkoon ci gâteau bi wala ñu doon jox wala ñi nga xam dañoo toogoon ñu leen di jox muy dox. Waaw, kon boog nañu kii rek, bu neexee neexal ñëpp. Moom lu muy liggéey sax Touba day jàngale, yor na ay daara, dégg naa de.
Foo ko dégg?
Foo ko dégg?
Yorut ay daara.
Ah.
Ay tool nag.
Moo Gaynde Fatma Abdoulaye kii.
Xamaloo ko dara nag, Assane, bàyyil tappale.